Sëñ Habib, aca comme ni ñi lañu koy defee chaque jour, ndax kat dama koy faral di wax, seen mbégte mooy suñu yite. Wala balaa maa door ci waxtaan bi nag, damay nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekkee foofu ci rond-point case bi. Ñoom fan yi yëpp ñu ngi may woo, tubaarkàlla macha Allah, suñu xarit yi nekk foofu nee na ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Waaw, ma profité sax, wax nga dëgg de, ndax samay wóole dañoo fa nekk.
Ndeysaan, dañoo baax. Buñ la gisul sax di la woo di la nemmeeku.
Waaw, ndeysaan, te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Xam naa daal ba mu fi duggee ak léegi daal, nee nañ daal ñu ngi koy rafetlu liggéey bi. Ba tax na waa rond-point Case ba yëpp, góor ak jigéen ñi fa ne yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax si suma kaddu ak si kaddu DC bi wasaare.
Acca sëñ Habib, dañu koy dooree ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moo xew Medina fan yi ñu génn. Benn xale bu jigéen bu déggoon ko ne moom faram dafay marié. Bi mu yégee loolu nag, ci la dem kër far bi, daal di koy jam paaka ba ñetti yoon. Naka nga gisee mbir moom?
Doy waar rek, lu doy waar rek nga may waxati. Ndax xale yi si seen diggante loolu ñuy nekkante di góor ak jigéen. Xaw ma far lañ ko tuddee wala det.
Faranto.
Waaye xale yi jigéen ñi toujours ñoo si jëlee perte. La koy waral nag muy dañ say duggee 100%.
Dëgg la.
Te góor góor daje xamoo ko, xamul la. Bokku leen dëkk wala bokku leen ethnie. Ngeen dajee bëggante. Waaw, bëggante moom Yàlla moo ko njëkk a wax. Am na solo lool, ndax sëy balaa mën a wér bëggante day am. Baynakum mawaddatan wa rahmatan. Waaye nag nañ di bàyyi xel raxmata gi mooy yërmande gi. Ak loo xam ne wor du si am. Ndax boo xoolee mbir mi wor laal na si. Ndax bu fekkee dañoo bëggante fasanti kóllëre, yaakaar naa ñu dem ba ci biir, kenn wor morom ka, day dellu ci li Yàlla waxoon rek te waxoon ko yonentam ba, mooy ayatul munafiq salaasa. Jikkoy nafiq daal boo ko bëggee xam ñett la. Mu ne ko ban ak ban? Mu ne ko iza xadasa kadaba, su waxtaanee fen. Wa iza tumina xaana, soo ko wóoloo mu wur la, wor la. Wa isa waxada axlafa, su ngeen defante randiwoo mu wuute randiwoo ba. Ñoom ñaar ñi, ñett yi ma la limal te yonent bi wax ko, loolu am na rôle buñ ci suyee. Waaw, te bu yeggee nag ba si jàmpaaka, heureusement bi mu deewuleen, ndax bu deewoon safar la jëm.
Moom ku góor ki.
Waaw, mu werante, bu deewoon safar la jëm. Ku jigéen ki nag ñàkk fayda dab na ko. Si kaw ba nga xamee ne jigéen la war a nekk àddina, war a jur li nekk si àddina, ba mu jaral ko topp si benn waay boo xam ne takkut ko ndax dig ko takk. Xam nga dig takk ak takk du benn.
Mais sëñ Habib, loolu tamit est-ce que du tas yaakaar? Parce que tey góor ñu bari seetlu nañu ci seeni mbir, bu ñu soxlaa ci jigéen loo xam ne amuñu ko, ñoom dañuy profité pour dig la takk.
Waaw, waaye jigéen ji toujours na ànd xelam ak ngorom.
Non, jigéen bu bëggee moom problème am lool lool la pour ànd ak xelam wala mu ànd ak ngoram jigéen.
Moo tax ñu indi ko ci plateau bi pour wax la bu ëllëgee ni ngay def, yow mi nga xam yaa nga sa bëgg a def, yaa ngi si bëgg a dugg.
Yaa ngi siy bëgg a dugg.
Fexeel ba góor gi nga xam ne bëgg na la mu bëgg la, bum la jaral dara. Tey lum la mën a wax, jàppal ne bu teewut bul ko gëm. Man nag maa leen ko wax.
Bu teewul.
Bu teewut bu leen ko gëm. Ay wax bul ci gëm nit, surtout ci jamono ji ñu toll nii. Génn góor daf ma waxoon ne sëñ Abi, mu ne ah, mu ne ma balaa ngaa takki jabar ñëwal ma yeb la. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ba may takki soxna ma dem fa. Ne ko dama bëgg a takki soxna. Mu ne ma jàppal yi ma lay wax. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne ma jigéen li teew xeeb na ko, li paase fàtte na ko, lii ñëw yàkkamti na ko. Mu ne ma yóbbaaleel ñett yi, boo ko yoree ci sa biir sëy, sa sëy day neex. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen di dugg ci wàllu xawma farantu xawma, jàppal ñett yi ma la wax. Góor gi ak jigéen gi kenn ku ne dafay nax sa morom.
Maanaam dañuy naxante.
Dañuy naxante. Ci naxante lañ ne de. Kenn ku ci taxaw fu wér amut. Ci naxante lañ ne.
Mais fi mu nekk nii, jamono ju ñu nekk nii, du nekkul ko ni ma nekk jigéen moo tax, mais fi mu nekk nii góor ñi li ñuy nax jigéen ñi moo ëpp jigéen ñi li ñuy nax góor ñi.
Foofu ndax jigéen ñi ñoo ëpp doole, ndax faaru càmmoñ lañ bind jigéen ci góor.
Loolu tax jigi góor di faral di nax jigéen lu gën bari. Waaye yaakaar naa nag jot na jigéen ñi jëlee si leçon si ndaw si nga xam ne faram moo ko nax, di ko takk, takkul ko ko ba pare fen ko, fen ya dem nag fu kenn xamut, mujj nañ si xeexoo, jamante paaka. Dégg nga maam, ndaw sa moo perte, ndaw sa moo perte. Li tax mu perte, moo perte ndax góor gi moom daw na lu xaraam dem si lu dagan. Wala loolu lu xaraam la mooy seen diggante bañ nekkee woon, moo xam 2 at la wala 3 at. Léegi nga gis si diggante buy daw ba 6 at, xam nga loolu wax dëgg Yàlla mooy yëfi caaxaan. Dama ne su fekkee nit ki dafa bëgg jabar wala nga bëgg ko mu nekk sa jëkkër, warta paase 3 fan.
3 fan.
Waaw, warta paase.
3 fan, est-ce que nit mën na see xam jikkoy nit? Parce que dañu ba may faral di dégg ñu naan sëy du benn fan di ñaari fan. Moo tax boo ciy dugg da ngay xoolaat bu baax ci li ngay dugg, ndax mënoo cee dugg tey subaa nga génn ci.
Bañ bàyyee sunu aada booba lañ dem fekk keneen si aadaam mu toog sa, te ku wàcc sa ànd boo demee si ànd boo dem fekk boromam. Luy loolu mooy boo bëggaan soxna dañ naan la demal, soo demee boo ko fekkee nangam xamal ne baax na, soo ko fekkee mu def nangam xamal ne baaxut. Loola du passé 2 fan 3 fan nga ñëw rendre compte ki la ebaloon ne ko fekkee naa ko nangam mu ngay bojji, fekk naa ko muy bojji, fekk naa ko muy soq. Yooyu di ay tegtal yu baax, du dëgg? Waaye soo ko fekkee mu jàpp ndigg la wala muy xasan bopp ba baaxut, ndax yooyu ay gaaf la. Loola du passé 3 fan nga ñëw wax ko ki nga ko wax muy la demal takk baax na, wala nga wax ko muy la loolu baaxut génn sax, loolu du passé 3 fan. Bu fekkee bëgg nañ dëgg am ndoxaan, ngeen baal mi si kàddu gi, man da passé 3 fan. Su ko paasee yéene nga sa leneen mooy dox naxante bi ma la wax. Nax nañ nag ku jigéen ki.
Nax nañ ku jigéen ki, da nga gis ne ku jigéen ki lañ nax, waaye gisoon ne ci ku jigéen ki moom ni mu réagiré moom warutoon réagiré noonu.
Xol moom mooy nit bu jeexee rek ala kulli xaal yóbbu la foo xam ne bëgguloo ko faa demal.
Mais sëñ Habib, Yàlla dafa dogal ci àdduna bi ñu nekk nii, pour man ku jigéen ki ni mu réagiré du loo xam ne noonu la war a réagiré. Xam nga lu tax? Parce que tey bu fekkente ne ku góor ki def laa bëgg, yow nga bëgg ko, moom bu amee fullay bàyyi la dem taq sa moroom, yow nga am fullay bàyyi ko dem wëri moroomam. Parce que damay faral di dégg ñu naan góor du kenn rek moo fi nekk. Mais tamit du jigéen kenn rek moo fi nekk. Te kon moom bu amee fulla mën laa raxas ci xolam. Yow amal fullay raxas ko ci sa xol ba nga set wëcc. Man loolu laa gis, mais gisuma ku jigéen ki waroon na am dem di ko jam, parce que moom ku góor ki am na fullaam ba dem taqi keneen.
Mais yow xanaa xamoo amour yow?
Xam naa amour kay, sëñ Habib, mais tamit amour tamit fulla daf koo lal tamit.
Amour fulla da koo lal, waaye amour moo ëpp doole fulla.
Amour moo ëpp doole.
Moo ëpp doole.
Kon xam naa damaa nekkagum xele moo tax amour yu sore sore yooyu moom boo kiyaguma ko.
Waaw, boo fi yàggee tuuti.
Ah.
Yàlla bu mu la dab de, waaye bu la dabee nga xam ne amour ëpp doole fulla de.
Ah, man xalaat naa ne moom jaraluma ko moom, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, xam nga xaw ma yaa nga sa wala nekk goo sa.
Non, man maa ngi ci nekk wax ci daal. Parce que mënuma cee bañ a nekk, mënuma cee bañ a nekk, mën naa cee nekk daal.
Waaw, man Man xam naa ne man mat naa la papa, xam naa ne mat naa la grand.
samay wax juste.
Man nag jaar naa si. Te xam nga ab sëriñ laa.
Dëgg la, kon jéem maa conseillé si
Kon su ma la waxee ne la amour moo ëpp doole fulla.
Fulla.
War nga ko mën a gëm.
Dëgg la.
Gis nga biir amour, fulla amu fa de, ndax dañ la maaj loo, dañ la entraîné loo.
Mais amour, sëñ Habib, du si ku jigéen bi kese, mais ku jigéen ki ak ku góor ki ñoom.
Ñaar ñëpp a koy partagé. Parce que problème mu xol la. Xol mooy bëgg.
Dëgg la.
Bu xol bëggee rek touché la. Bu la touché rek nga am loo manifesté wu. Manifestation boobu nag mooy la yóbbu si catastrophe.
Est-ce que kon ku góor ki moom amoon na amour bu ku jigéen ki am?
Amoon na ko, dafa dem am yàgg mu seetaat boppam.
Mu seetal boppam.
Mu seetaat boppam. Mbir mu bari da nga say dugg dem yàgg nga seetaat sa bopp wala ñu yedd la. Ay con loolu tax ñu bëgg conseiller. Soo si bëggee dugg fi mu ne nii, yàgg nga si, yàggoo si. Am nga ku la laaye biir, loolu mooy conseil. Rek nga génn sa ku góor ko dafa ëpp sens, dafa am gën a amee conseil ndaw sax. Dal di génn.
Dafa ëpp sens wala dafa ëpp fulla?
Dafa ëpp sens, dafa ëpp sens.
Ah, dafa ëpp sens.
Du fulla, du fulla de, sens la ëpp.
Sëñ Habib, man damaa jàpp ne ku góor ki daa ëpp fulla ndaw si rek.
Ah, man de jàpp ma ne dafa ëpp fulla ndaw si.
Dangaa jàpp ne daf ko ëpp sens.
Daf ko ëpp sens.
Naka la ko ëppee sens?
Waaw, ndax génn na si loo xam ne Yàlla bëggul ko, yonent yi bëggul ko, te kuy ku baax bëgguloo ko.
Mais sëñ Habib, bu fekkente ne moom daf si bëggoon génn ci li nga xamante ne ni Yàlla bëggu ko, moom mënoon na yóbbu guróom ki li muy ñaani beneen ndaw, mu dem ñaani ko ndaw soosu mu xam ne moom la nekkaloon.
Est-ce que la mu doon seet ci ndaw si am na ko?
Ah, loolu mooy problème bi.
Ok, foofu mooy wax ci. Nee naa la toujours ndaw góor gi mu ngi si 100 % moom.
Mais bu fekkente ne moom li muy seet si ndaw si gisu ko, moom jarutoon muy avancer ak ndaw si.
Déedéet, am na moment boo xam ne am na moment boo xam ne li ngay seet ci ndaw si gis nga ko.
Ba di ko di takk.
Wala la nga bëggoon ci moom am nga ko. Jeex na. Boo ko seetee gisuloo ko, wala la nga bëggoon ci am nga ko si, nga retiré wu taxaw na le, ndax am na si ñoo xamante ni, na ma Yàlla baal ci kàddu gi, waaye nañu la nu ñu koy tuddeeti, xam say mbir rek. Bu ñu paree rek daal di si lem seeni bagage rek dem seeti koo xam ne nag ku yaayam yar la, ku baayam yar la.
Xam say
Loolu la moo tax jigéen ñi, il faut nga def attention seen fari de.
Gëmuñu dara. Ñoom ñëpp, du ma ne ñoom ñëpp a yem sax, parce que boo xoolee tamit ñoom ñëpp yemuñu. Nii dañu am ñu baax, ñi am ñu bon tamit. Bu fekkente ne moom waa ji naru ko woon naa takk, waroon naa taxaw ak moom carrément ne ko man duma la takk, damay dem takki sa morom tamit. Loolu tamit yaakaar naa ne ci am fula la bokk.
Yëf yi dafa dem si fu ñuy waxee terminus. Fekk yeggagoo foofa doo xam dara, doo mën a contrôler sa bopp. Foofu la waa ji dafa yegg si terminus, xam ne yëf yi fii la war a yem, mu yemale ko foofa.
Mais mu wax ko ko.
Wax, ndax ba mu koy bëgg da koo fenoon.
Moom waa ji moo fenoon.
Moom waa ji moo ko fenoon.
Ok.
Moo ko fenoon. Ne ko dama laa bëgg a takk. Waaw, dama la bëgg a takk. Soo amee problème ñëwul wax ma ko, ma réglé ko sa problème location. Yooyu ñu lay nax, di la baab, di la convaincre, di la jey ngay jeexu naan sama waajeeg sama njool mee fi man, fekk dañ lay dóor.
Di la jënd.
Maa la wax loolu.
Sama waaj ak sama njool me fi moon classe seen gi nga xamante ni loolu la ñu dugal seen bopp yi. Waaye tamit man benn conseil rek laay jox xale yu jigéen ñi nag, man ak sama morom moo ci yem. Góor gu am fulaay raxas la ci xolam, yow amal fulaay raxas ko ci sa xol. Sëñ Habib, ay mbëggeel yooyu sax moom dama yaakaar ni moom moo jeex Sénégal, parce que ñoom moom juste suñu daal, nga baal ma, waaye classe seen bi juste suñu ñoom fu ñu leen féete la ñuy nekk. Te ni nga ko waxee tey, bu ñu fekkente ni yow dañ laa teg koo xamante ni dañuy fow ak yow, dañuy fow ak yow ba doyal, bu ñu bëggee takk nag dañuy dem toogi xale, dem takk xale bu jigéen boo xamante ne ni mu ngi ci peggu ndeyam toog, ñu dem takk ko, teral ko, defal ko loolu ak loolu. Yow mi nga xamante ni yow la ñu nekkaloon ay at nag, ñu bàyyi la fi, bu boobaa dañ tamit yaay tooñ sa bopp, parce que tamit ñoom moom mooy loolu. Juste suñu seen jikko mooy kiiwul daal, seen jikko baaxul.
Moo tax ngeen war a dem toog seen ronu yaay.
Seen ronu yaay. xaar jëkkër ju baax mu toog takk leen.
Ngeen war faa dem toog sax xaar jëkkër ju baax. Ndax góor ñi dafatuñ de.
Góor ñi defuñu.
Dafatuñu. Seen xaalis fu muy dugg dañ koy xam bu baax. Waaye kuy taxawaalu si mbedd mi takkatuñ ko de. Mën nañ laa nax nag ba am si li nga liñ bëgg si yow. Bu ñu si paree dem seeti ku yaru, ku am diine, am lislaam, ñu takk ko yóbbu ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Muy toggal seen yaay, di fóotal seen papa.
Loolu am na.